Tambédou, directeur Diarième Service, benn entreprise bu nekk Diourbel, pour activité waa Diourbel yëpp, dimbali leen seen i événement, accompagner leen seen i événement. Loolu daal moo ñu tax a jóg. Li ñu boole nag lu bëri la, nekkul loo xam ne nii tey la quoi. Depuis enfance maa gars yi ñoo doon ànd, bokkoon benn secteur, àdduna di dox, ku nekk nekk si ay mission tamit, ba lii tamit mu daal di taxaw, gars yi organiser street cypher, ñëw na ma kat il faut nga jàpp si tamit. Samay gars lañ, lu ma si mën a def ba affaire bi réussir rek dama koy def, ndax su avancé avancement waa Njaareem la aussi tamit, te ñun loolu moo ñu tax a jóg. Diourbel développé, jeunes yi développé, ñëpp développé, ñëpp gis ci seen bopp, loolu moo ñu tax a jóg. Incha Allah, incha Allah rabbi, fekk lépp daal di gën a taw feex sax, nga xam ne lépp suñ ko mënee engagé sax dañ koy engagé, sono beeg affiche yeeg lépp. Mais tamit sooy soog a commencé tamit doo mën a jël yenn engagement yi. Mais suñu mbébét mooy Diourbel lépp lu ñuy def rek, suñ mënul def 90 %, ñu def 50 %, ndax loolu quoi. Ndax benn affaire soo si nekkee di yëngu tamit, da nga war a avancer. Nit ki dafa war a avancer ba ku la gis respecté la, na ñii kat li ñuy yëngu tamit am na njariñ. Oui, nice nice quoi, job mi ngi nice tamit. Gars yi li ñuy wax ñoo ngi koy respecté, te loolu tamit moo am solo si ànd. Nit moom soo ànd ak moom, soo nekk un na nekk un, su nekkee deux na nekk deux, li si des après nga ba waa ji mu xool nu muy demee quoi. Mais tamit nice quoi, tamit franchement nice. Bi ñu commencé ba léegi amul benn tiraillement, ñi ngi job nice, y a pas problème quoi, tawfeex rek. Waaw, maa ngi woo waa Diourbel ñëpp nag. Li ma wax Diourbel sax, Sénégal lay wax. Sama waa koñ Kër Cheikh Texaco, daanaka man ñaari secteur yooyu laa màggee quoi. Tamit aussi rappeur laa woon, mais léegi waaw ñu ngi si infographe bi di kërëng kërëng ni pour développement Diourbel rek. Di woo ñëpp nag le 21, à ne pas rater, Diarième Service.